Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maanaam képp koo xam ne nii xam nga Omar Sall wala muy sa mbokk, est-ce que nag doo waxtaan ak moom ci biirum nekk mu bàyyi histoire yi daal? Ndax dafa mel ne histoire yi léegi bu mu ci génne rek, buñ ko fuyitee tuuti xool, danañ gis ne am na benn théâtre wala benn kii bu mu làmbool. Mu mel ne kon yam daan seetaan xëy na moo commencé di ñëw ci bopp bi, mu jàpp ne luñ ko nettali woon la wala lu mu fekkee woon la. Waaye daal mel naal ni ma seetlu mooy yëf yi daa mel ne mi ngi waaj a bari daal, xeetu histoire yu mel nii nii nii. Est-ce que nag duñu waxtaan ak moom ci biirum néeg daal?
Yow góor gi, naka ngay nekkee bitim réew, nekk fa 7 ans, 8 ans, 9 ans, bàyyi fi sa jabar?
Waaw, jàmmi jamono ji rek, ndax maanaam sa yoon mi da ngaa yàgg, am nga 5 at àll.
Maa ngi ciy nettali benn anecdote boo xam ne Poroxaan dama fekk jamono yi ma fay jàng, ndeysaan, suñu benn sëñ daara bu baax amoon xarit bu mokkal alquran. Doomam jabar ji loolu da ko daloon, gaa yi coow, doom ji jóge ca tukki ba ñëw. Bi mu jógee tukki ba ñëw, ñu woote. Yàlla def na keroog bokk naa ci noo coog ci jotaay boobu.
Papa. Waaw. Yaa ma woon.
Waaw, maa ngi Issa.
Yéen a ngi toog.
Waaw, ñoo ngi toog.
Papa. Man daal xam naa leen ne sama jabar amul nu ma ko nameewu. Te moom laay seeti nii.
Xale yii.
Li ma nekk ci avion bi yëpp, moom rek laa doon xalaat.
Yow yaa yàkkamti rek yow.
Dama ko namm sama jabar ji.
Waaye waxoon nga ma wax yi dem gi sax, waaye damaa bëgg bala ngaa dem ñu waxtaan. Ndax mbir dafa am sa ginnaaw.
Mbir ba jàmm ak salaam.
Waa, jàmmi jamono ji rek, ndax maanaam sa yoon mi da ngaa yàgg, am nga 5 at àll.
Dëgg la, papa.
Yàlla dogal nag xew-xew am sa soxna si di Naasira.
Papa, gaawe ba.
Waaw.
Li xew sama ginnaaw, sama jabar ji Naasira.
Waaw, di jàmm rek, ndaxte Yàlla dogal na dafa nekk xale bu baax boo xamante bi ni wax dëgg Yàlla wéttal boo xamante bi dañuy war sentir ci kër gi, sentir ko ndax moom.
Dafa feebar te yëguma ko wala?
Feebarul sax, xanaa Yàlla dafa def dafa ëmb.
Kan ci, papa?
Naasira, toogal, toogal, toogal.
Toogal, toogal.
Toogal.
Kan moo ëmb?
Naa dafa nànk rek, toogal ma la.
Naasira sama jabar moo ëmb?
Waaw, waaye nii la demee.
Ah non, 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 c'est pas possible, non.
Nii la may demee ne kii Issa.
Ah.
Yàlla mu dogal, Yàlla la.
Mais Rama. Rama, foo nekkoon? Maa yow kon suñu kii lu muy jëriñ suñu xaritoo bi.
Dëgg la, Issa.
Yow loo mës a xam wax ma.
Dëgg la.
Lii tey nga nëbb ma ko ba may ñëw.
Bi ñu wootee nag, diw mu ne day bàyyi jabar ji ndax jabaram da ko war ginnaawam. Ñu waxee ba pare, ñu ne imaam bi waxal. Ma ne ah, man kat awma ci kàddu. Sàll waxal. Ma ne naa man kat xamaguma lu may wax, ndax xam nga lay benn pàq la, mënaguma wax. Moom ku góor ki wax na, ku jigéen ki wax na, ah, na keneen wax ku jege mbokk gi. Pàppay ku góor ki dafa ni bërit jóg, dugg néegam, indi benn kaamil teg, ne ko diw, mu ne naa, mu yëkkati gën teg ci kaamil bi, ne ko yaa ngeen njàpp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko tegal sa loxo fii, nga ne ba ma tukkee ba léegi musuma mooy, soo ko waatee ma bàyyi ko mu dem.
Ma ne damaa bëgg nga déglu ma, sa nii ngay def du ko sottal, ndaxte lu nekk da nga xool sa bopp, ndaxte yaa ngi nii, soo ma mënee waatal ne 5 at yi nga am àll mosoo mooy sa jabar, nga wax ma.
Non, non, papa, sama am déet, da ngay waat.
Waaye loolu yëpp dëgg la, papa, mais Naasira dafa am fu mu toll ci man.
Waaw.
Ma bëgg ko torop, kon bu ma ñëwee ngeen dikkee ma nii dina ma metti, jaaxal ma.
Non, non, papa, sama am déet, da ngay waat.
Ndax li ma la wax mën nga ma cee tontu ah.
Mu ne sëmm taxaw. Papaam ne ko boo doon jigéen kenn waxatu ko, jubuloo baaxoo, kii sa doomu bàjjan la, la nga def bitim réew bu fekkoon ña ngi ko fa séqal ëmb nañ di nga rusa agsi fii.
Ni ma Yàlla.
Dafa jël terrain boo xamante ni 8 millions lay jar, jox ma ko, teg ci 3 millions 500 yoo xam ne moo ko fondement. Loolu ñaata la? 8 millions plus 3 millions 500, ça fait day nekk 9 millions 500.
Kii laa gis ci nit koo xam ne nii daa nul la nul tellement ba pare nag yemut, maanaam mbir mu ñëw rek dana ci dugal kàddoom, te fu mu yëkkatee kàddoom ba wax nga gis ne ab nulaar mooy wax, moo xam ci diine la, moo xam ci lu mu mën doon. Même buy jéem a jàng ay aaya sax day mel ne rek làmmiñ wi da ko moomatut, maanaam daal doy na waar. Ba pare nag kenn mënut a tax mu téye làmmiñ. Fan yi gis naa ko muy dal ci benn waay boo xam da doon wuti permis di ñaan ci sindi di muy xataraayu ci kawam.
Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, nañ déglu caaxaankat bii di Wahab Dieye. Su ko defee ñu ñëw ñu def ci ay leeral. Def naa bi mooy troisième fois may def ci moom vidéo. Léegi nañ ko déglu, suñu paree ñu ñëw ñu def ay leeral ci caaxaanam yi nga xamante ni wax na ko nii.
Ñaan bi, wallahi azim, man personnellement man maa ko essayé, gis résultat. Te ñaan bi maa ngi ko jëlee ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba. Maanaam bokk maa ñi nga xamante ne bu Yàlla defee ñu joxoñ leen ne leen yéen kat yéen la, ñu ne ñu Yàlla moo ñu ko jox. Ñëpp xam nañ Yàlla moo joxe, waaye nag Yàlla dafa am fu mu koy jaarale. Mbokk yi, dama demoon di récupérer permis. Ba may récupérer li nga xamante ne mooy permis, wallahi azim, réseau bi am problème. Ñëpp toog fa, ma toog fa lu ma 2 heures temps, aw ma li nga xamante ne mooy mënuñoo fexe ba gis suñu tur daal si li nga xamante ne mooy ci permis bi. Ñu bari dugg génnaat, ba tey kenn mënta jot sa permis. Ñu jox ñu beneen délai. Man wo topp ma woon ci li nga xamante ne mooy ci rang bi, ci laa jikkee rek dugg ci biir bureau bi. Ba ma duggee, ma toog, ñuy defal ñi nga xamante ne ñoom fi jiitu, ñu def ba sonn, permis bi daal ñëwul daal, ñëwul. Ci laa jëlee ñaan bii nii, mooy xasida bu Cheikh Ahmad Bamba di wax naan: warut lana kulla di saabin wa di xarabin wa yassiran kulla di taasiri yallahu. Ba ma waxee ñaan, wallahi alazim, ki nga xamante ne moo ci nekkoon, Yàlla def ci saasi mu jàll. Man ma ñëw taxaw ci saasi mu jàll. Maanaam nga gisee si ne ñun parfois dañuy xeeb ay mbir te fekk ne lu ñu wuti feneen xëy na am nañ ko. Moo tax kon dañ fexe ngelawaay ci mag ñi bind, ñu jëm see jëriñu, pas ñu def ko loo xamante ne dañ ciy xeex ak di ci loroog ba sax mën na indi ay mbir yoo xamante ne du gën ci kenn. Dañ ci jëriñu, loolu rek mooy njëriñ li. Salaamaaleykum.
Waa léegi li ci jiitu moom mooy que ne yow am nga sa aajo, am nga ñaan nga ne boo jàng bu nit bind, Yàlla def sa aajo boobu noonu faju. Waa léegi nettali nga ko nit ñi, lan moo ci jar di jéem a dénigrer nit ñi, di jéem a wane ne moo tax mbindu mag yi dañ cee war a jëriñu, waaye buñ fi nekk naan dañuy jéem a weddi, naan dañuy jéem a critiquer ñu demee noonu, loolu caaxaan la. Léegi la moo fi jar nga jël nit ñi naan dañ leen di jéem a mbëkkale ci kaw ñi nga xamante mooy ahlul bida, ahlul hawa?
Wahabis yi lii mooy seen problème, maanaam supporté wuñ kenn ku wax lu baax ci kenn. Maanaam gisal ñaan gu baax koo xam ne nii jàpp nga ne ñaan gii kat kii ñaan ci Yàlla lay ñaan toute façon, te yow nee nga dangaa gëm Yàlla. Mu ne ñaan gii day gis naa ko, ñaan naa ci, ñaan gu baax la. Maanaam yow ngay xataraayu. Donc buñ seetloo ba seetlu, yow li la metti nekkul ab Wahab Dieye muy def lii ak muy def laa. Serigne Touba mi bind ñaan googu mooy sa problème. Moo tax yow toujours ci problème ngay dëkk. Daa am loo xam ne nii lum la metti metti, saa soo xëyee da nga ko gis. Mi ngi mel ne ba nga fi tëddee sa néeg di kaas ñay jàng xasida ca Màkka, te pendant que nga koy kaas, sa koñ bi nga toog ñi ngi jàng xasida, ndax vidéo bi nga doon filmé moment boobu noonu ay gars yi ngi ci jàng xasida te mënoo ci tus. Yow mënoo tus ci yi jàng xasida sa biir sa wetu kër, nan ngay mënee dara ci koy jàng xasida fële ca Màkka?
Affaire néew moom nañ ca def rek la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Bu jeexee jeex na, waxuma la sax 40 fan yi, waaye benn bés sax amu ci. Benn bés sax amu ci. War nit ñi li ñu waroon mooy bu ñu ko suulee ca armée bu ñu fa jógee, gannaaw néew bi leen fi andi woon, néew bi mbiram jeex na, ne ku ne ñibbi këram, lu ñu wuti waat ca kër ga? Waa kër gaa leen fa andi. Ah, waa kër gi taxul leen war a jóg, néew bi leen taxoon a jóg. Néew bi topp nañ ko, sang nañ ko, jullee nañ ko, ba suul nañ ko fii, bàyyi ko fi. Néew ba de moom demut kër ga moom. Kon yéen lu ngeen di wuti kër ga te neen ngi néew bi leen fi indi woon? Ah, ngeen di dem foo xam ne moom demu fa.
Xam ah, neexut ba neexut nag tonton, waaye franchement nag li ngay wax nii, est-ce que dañ koo tere wala maanaam dañoo tere kenn ku dem ci kër jaale kenn, wala maanaam nit ñi buñ la jaale see ñëw di bokk seeg yow saw naqar, est-ce que dañoo tere nga toggal leen añ ñu añ ko, wala maanaam lan la daal, maanaam dañ koo tere? Mooy li nga xam ne dinaa ko laaj képp koo xam ne dégg nga ko, borom xam-xam bu mu mën di doon, nga leeral ba xam li muy wax nii dañ ko tere wala. Parce que man fi mu ne nii lu man di am, gëm naa ne moom mii bu fekkee ne faatu le na wala boog mas naa faatule, ña ñëwoon suuli si néew bañ ko suulee ba pare jàll nañ ci kër ga jaale ko. Loolu moom c'est sûr et certain. Donc nag man des fois dafay am discours yoo xam ne dama koy dégg di xool ki koy wax, waaye daf may wóor ne li muy wax ni nekkul ne loolu lay dund. Moo tax daanaka souvent wax ko ci penc mi day xaw a xoromu loolu, waaye wax dëgg Yàlla da nga di kilifa te di waaju baax ndeysaan, waaye rek li ngay wax ni honnêtement da nga koy wax rek, yaakaar naa pour xëy na ñi lay diglu, waaye gëwuma ne loo gëm la.
Moo faral di ko def sax muy wax ci làmb, waaye booba léegi ñu ngi may woo naan ma borom kurus gi mënta ñàkk waxal ci làmb ji. Dafa difficile nag boobu ba léegi, moo waral tey la làmb ji maa ngi siy soor a wax. Rëg-Rëg ak Boy Niang, li ma ci gis mooy Boy Niang dana ko daan. Képp ku yor kaye wala nga yor bic bindal, képp ku yor paas bindal nga denc, yàggatul léegi tey mu jot. Rëg-Rëg ak Boy Niang, làmb ju nar a difficile la. Bu nu moytuwul nag ay deret yu bari dana ci tuur, waaye Boy Niang day daan.
Sëñ Boy, sëñ Boy, waaw góor.
Gis nga, dawoo wax ci làmb, dawoo ma ci faral di wax nga wax. Continuer sa ñàkk a wax gi nga ci daan ñàkk a wax. Waaw, nga naan gaaya may woo naa ma borom course gi, mënoo ci ñàkk bañ wax. Kenn woowu la ak boo ci wax lu muy jariñ, boo ci wax lu muy jariñ. Ñaata combat fi jaar ci àdduna mosoo ci wax? Sag wax ci combat bi lan la jariñ? Ñi la doon woo da la doon jay de, duñ bokk yow sa defet bii de. Wax gi nga wax ne Boy Niang da koy daan te ñu daan ko, ñi la bu fekkee am na ko la woon du ko bokk yow. Lii bu la ko dara jaralet nag, góor-góor bu duggat ci yii, yii baaxut, yii baaxut de. Nit ñi dañ lay jay, di la jay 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 ba nga tàbbi ci gàcce, ñu gën di la seetaat. Diwee daan équipe sànga may dóor, nangami ban la koy dóor. Yooyu yëpp ñi koy wax ñi ci ëpp dañuy tâtonner. Bàyyi leen ni ngeen def, kenn mu leen wax lu ngeen def nag. Dem leen ngeen jàngi te gëstu ci xam-xam nag moom lu am la. Gëstu ju leen ngeen góorgóorlu. Mën ngeen a gëstu ba man ba doon ay seetkat yu mag, mën ngeen a gëstu ba doon ay ñaankat yu mag, ndax loolu xam-xam la bu ñu fi bàyyee képp, kenn moomu ko. Waaye nag demagoo fenn, amugoo yenn niveau yi, lu ne nga ne maa ko xam, loolu wóorut. Yow sa course gi bay ba nga dagg ko. Xaw ñu la doon woowee borom course gi, waaye ba ñu wutal weneen tur moom, ndax sa course gi fekkee moo la wan nii, kon course gi des na. Du ma la wax lu ñaaw nag, du ma la xas, du ma la saaga, ndax loolu baaxut. Waaye góor-góorlu nga génn ci yi, comme foo dëkkit nag, mais yi moom wóor, góor-góorlu nga génn ci. Ñi koy def dañuy tâtonner, buñ ca dalee rek ñoom Aliou Guèye, ñoom Jibi Diagne, sa waay dafa garaaw, moo waxoon ci combat bi la fekk loolu du affaire garaaw. Li ci ëpp affaire làmbatu la képp. Seet am na, wér na, waaye yombewul nii. Man nag ku may séentu ci diwee daan ak équipe sàng may gagné, man dooma fa gis moom bu soobee Yàlla, incha Allah, ndax maa ngi dund te ni may dunde baax na te mosuma dugg ci yooyu, kon amu ci problème. Waaye booy yii génn ci de, yii baaxul de. Waaw, ña la ko waxoon nag, bu ñu la waxatee combat bi mënoo ci bañ wax, bu ci waxat, ndax man daw ma la gis ngay wax, xàmmee moo la woon ci wax ci combat del sa ruq ba nga ne woon te génn ci yii wóorul de, wóorul nag. Ban la ko waxee nag, waroon ngaa njëkk a seet ba xam soo ko yow soo ci waxee di nga réussir am déet, après nga doog a seet combat bi. La ilaha illa ak ñàkk wax dëgg guddi dàgg ba ci internet bi de, boo ko dindee sa page du deñ, mi ngi di dàgg, gars yi di ko dugal, di la vaar, sa yaay, sa papa, sa mag, sa rak, say xarit, ñëpp di ko gis, di la gis, nga leen di gis. Loolu baaxul de, man loolu attanu ma ko. Ay wajjale waaw góor, bul defat li, dégg nga sëñ booy, waaw góor.
Abonné leen